Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalina sayidina wa mawlana Muhammadin nabil amin wa alihi wa sahbihi alkirami almuhtadina wa man walahum wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa kàddu yi du nekk kàddu yoo xam ne kàddu yu gudd lay doon. Ñu ngi ñaan sun borom tabaaraka wa taala ci mbaaxam ak tedd ngaam ak yërmandeem, Yàlla na nu Yàlla dimbali ci mbaaxam ak tedd ngaam ba mu nekk kàddu yu sell, mu nekk kàddu yu rafet, mu nekk kàddu yu sunu borom gërëm, mu nekk kàddu yoo xamee ne mbokk yi fi teew dinañu ko rafetlu te danañ ci bokk jariñu ci mbaaxu Yàlla ak tedd ngam ci barkeb Sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ñu ngi nii kilifa yu tedd yi fi teew ak njaboot gi yépp di ànd ak ñoom gannaaw ba ñu leen nuyoo ci baatub asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, muy kàddu goo xam ne wala baat yoo xam ne yàgg nañu koo dégg, waaye baat la yoo xam ne nag dafay ànd ak jullit ñi ba faw ci àdduna, di ànd ak ñoom yowmal xiyam, te mooy baat yoo xam ne la muy làmb ak la muy tekki rëy na lool. Mooy di dund ci jàmmi borom bi tabaaraka wa taala, di dund ci yërmande Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla na nu ko Yàlla boole defal ci mbaaxam ak tedd ngam, dund gu barkeel Yàlla na nu ko Yàlla booleel, rawatina ak sunu sët bi nga xam ne ñoo ko bokk, kenn ëppalewu ci sama morom ab cër, ñun la ko Yàlla boole sëdd muy teraanga. Mu soob Yàlla subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak tedd ngaam ak yërmandeem, mu sarax nu ko, may nu ko. Ñu ci saxal nag sunu lot, di ci saxal sunu tële, ànd ci yéen ñëpp ñoo bokk kàddu gi, ci sant ci Yàlla subhaanahu wa taala, cant ga nga xam ne jaadu na, yell na, war na ci borom bi tabaaraka wa taala, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di julli conenteem bu tedd bi sunu sang Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci seconde bu ne, ci minute bu ne, ci waxtu wu ne, feek jant baa ngi fenk di so, bi di wi di feq, Yàlla na Yàlla di yëkkati dara yonent Yàlla Muhammad, di ko dolli ay leer, di wàccee jàmm ak yërmande ci xeetam yépp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna. Ah, wax dëgg Yàlla, ndax xaj ma soxna fa tabaarakallah, bisub sant Yàlla la, xaaji kaasa fa tabaarakallah. Kàddu yi nag ñu ngi koy yëkkatee ci seen tur raw ak El Hadj Mbaye Dior Diop mi nga xam ne mook Babacar Diop ñoo bokk baay. Kàddu yi ci seen tur lañ koy yëkkatee, yéen ñi sant Diop fa tabaarakallah, muy waa Mbarom, yéen a moom kàddu yi. Dañu leen a wuute rek waxal leen ko, muy El Hadj Mbaye Dior Diop, xaaj ma Kunda, xaaj kaasa ma, xaaj ma soxna fa tabaarakallah, ak seen doom yi ngeen àndal ak jarbaat yi, yéen a moom kàddu yi. Ñii di leen nuyu, di leen siyaare, di leen bége ca Guyaar, sëñ Alxaaji Jeng fa tabaarak, Alxaaji Pap Jeng ak Sëriñ Mbay Géey mi fa tabaarakallah, ba ci sëñ Ibra mi muy sama doomu baay, ñu bokk, muy sama rak fa tabaarakallah, moom it ñu ngi wax ci kàddoom. Ci Mbarom bokk na ci itam, donte yéene ay kilifa, muy Abdou Diop fa tabaarakallah mi nga xam ne mook Babacar Diop ñoo bokk ndey ak baay, muy kilifaam fa tabaarakallah. Sëñ Mbaye Dior Diop mi nekkaat seen kilifa nag, booli leen yilif, mu nekk ku baax, ku tedd, ku mat kilifa. Kon Yàlla na Yàlla booli leen barke ci mbaaxam ak tedd ngaam. Mu mel ne daal bisub sant Yàlla la, ndax doom lu Yàllay sagale nit la, lu Yàllay tërale nit la. Yàlla na nekk doom ju jub, Yàlla na nekk doom ju barkeel, ak ñëwam ci kër gi, ci Louga gi, ci diine ji, ci àdduna bi. Yàlla na ko Yàlla sédd barke ya gën a kawe. Wa barran bi walidayhi ji ñu jàng ci alxuraan, Yàlla na ko Yàlla defal. Mooy doom joo xam ne dina am yar, dina am teggin, dina fonk ndeyam ak baayam, wormaal bindi fi Yàlla yépp. Àdduna it jeexagul. Jamono ju ne am na doomu aadama Yàlla di tànn ci àdduna, jox leen i teraangay diine, jox laa ni teraangay àdduna.
Ñuy tedd di terle, Yàlla di leen sàmmalu àdduna ak diine. Yàlla na ko ci Yàlla boole ci mbaaxam ak tedd nga am. Àdduna fii ak jeexul, jamono ju ne am nañu Yàlla dénk teraanga, dénk leen martaba ci diine, dénk leen martaba ci àdduna. Yàlla na ko Yàlla defal sunu sët bii nga xam ne moom la ñu bëgg a tudd léegi fa tabaarakallah. Ñu ngi leen di sant yéen waa Mbarom fa tabaarakallah, di ko teg ci loxol El Hadj Mbaye Dior Diop, mu nekk ku baax, ku tedd, ku yuwe. Man loolu laa xam ci moom, te xam naa ne yéen it moom ngeen xam ci moom, te su ma ko waxee deen ko gëm. Tabaarakallah. Kon du ñu def lu jëm ci tudd bi. Ñu ngi ñaanal Yàlla nag Babacar Diop mi nga xamee ne seen rakk di sunu rakk. Babacar dafa denc ci loota rek, waaye mën naa ne moom bàyyi li ci loota, ndax Babacar Baye Ibra Ndiaye moo ko jur. Baye Ibra ak sama baay seen ñaari ndey ñoo bokk ndey ak baay. Kon moom dafa dagan mu denc loota, waaye ni ma ko juree noonu la ko juree moom Babacar Diop. Kon moom soxnaam la yor muy loota, doomam la yor. Mu yor ko nag bi mu duggee ci bi mu ko takkee ba léegi, ñu xam ci moom yar ak teggin ak mbaax. Wax dëgg Yàlla nag sunu xol sedd na guy ci moom. Loote itam xolam sedd na fi tabaarakallah, ba ci Adja Astu Gueye, soxna Astu Gueye fi tabaarakallah. Ñun daal ñu ngi koy sant moom Babacar Diop, di sant ay magam mu tàmbalee ci Abdou Diop tabaarakallaahu, Mbay Diop, Dame Diop, ndax ñoom ñëpp benn lañ fi tabaarakallah, ba ci seen wajur wa nekk ca barsàq muy Baye Ibrahima Diop ak Fati Diop, Fati Mbay Dior. Maa ngi leen di wuutu ci bis bile di leen sant la Yàlla subhaanahu wa taala, ndax lii bokk na ci la ñu doon ñaan Yàlla keroog ba ñu tuddee Babacar Diop, tuddee ko sama baay. Ña ko doon tudd ñaanal nañ ko Yàlla mu gudd fan, ñaanal nañ ko Yàlla mu dem bay denc soxna. Kon ba ci Mati Diop mi fi tabaarakallah, moom it mooy jigéenu Babacar, seen yaay bëriwul jigéen, waaye li am solo mooy barkeel. Yàlla na ko Yàlla dolli mbaax ak barke. Di ci ndokkale jeeg jeeg jeng fi tabaarakallah, ak caare mi nga xam ne mooy lan nuñ koy waxee ci wolof, muy njëkk, muy njëkk li. Xam naa njëkk li muy tekk mooy maa ci njëkk, mën nañ ko sédd. Ñu ngi la ciy ndokkale. Kon sëñ Alaaji, dafa mel ne dañuy jëm rek ci tudd mi. Ñun daal sunu xol sedd na. Babacar, Yàlla na Yàlla dolli la mbaax ak tedd nga. Tabaarakallah, ñu ngi joxe tur wi, sañu guñ koo wax loolu nga xam ne dañ ko tudd ba noppi. Suñu noppee nag, ki war a rendi xar mi mu ñëw ñu wax ko ci ban tur la koy rendee, incha Allahu taala. Ñu ngi leen di nuyu yéen xale yi ba ci gone yi jóge Ndakaaru fa tabaarakallah, di sunuy doom, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Sëñ Guyaar ma lee tuuti ma fàtte, te xam ngeen ne mooy denc magu loo te muy Fati Amar di sunu doom, mu yoral ñu ko yorin wa gën a rafet. Moom Mbay Joor, yar bu mat sëkk, teggin mat sëkk la am. Moom Mbay Joor mii, Yàlla may na ko boobu yar, ndax mosuma bi mu takkee lu jiitu lool sax, waxtu ma toogee ci lal dama koy forcé ne ko toogal, waaye du nangu. Bu ñu demee ba lal ba nekk fa léegi, day fexe fexe de ba génn ndànk dem dem dellusi, waaye mësul nangu toogu ma reer. Te sama rakk, sama doom baay la. Te di nga gis ñu ko gën a néew ayaat sax fuuf, dañuy ñëw daal di daal mën nañoo dem ba toog ci digg lal ba sax te duñ ko yëg. Waaye Mbay Joor moom, Yàlla may na ko yar ak teggin. Yow it ku ñu la dénk muy Fati Amar, yor nga ko ci yorin wu gën a rafet. Yàlla na Yàlla barkeel seen diggante. Li leen Yàlla sarxal, li leen Yàlla sarax may leen ko. Doom Yàlla koy may di ko sarax nit de. Yàlla na leen Yàlla jubali, Yàlla na leen Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla taxawu leen ba ñoom teraangay diine ak àdduna. Kon du ma guddal fi tabaarakallah, foofu lay tënk kàddu yi. Ñu ngi lay seedaloo yow son borom tabaaraka ne Yàlla sant nañ la, gërëm nañ la. Ñu ngi wax alhamdulilah rabbil alamin, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne baax nga ñu yow Yàlla. Fan yëpp Yàlla daf ma cee xiir. Bu ma jullee ci jumaa ji dinaa koy wax benn ci fajar mbaa ci gee gi, ndax fajar mooy wubbi julli juróom, gee gi moo koy tëj. Mooy nañu jàng benn faatihatal kitaab ca jumaa ja laa koy waxee, jàng benn salaatul faati mbaa salaatu, waaye jàng na jàng baax na. Ñu yéene koo sant Yàlla ci mbaaxam ak tedd nga mi nga xam ne moom la soob mu def ñu ay jullit. Nekkub jullit lu rëy la. Ku Yàlla baaxe ba nga nekk di ab jullit, ak noo mën a toll ak loo mën a am, di nga jariñu àdduna, jariñu yowmal xiyaam. Jullit moom ku ko Yàlla def rek, Yàlla di siilu la dara, ndax àdduna yàggul. Waaye soo dee jullit, rawatina nga def la nga man ci sa njullit, jiital Yàlla subhaanahu wa taala ci lépp, jiital Yàlla subhaanahu wa taala, xam ne moo la bind, nga yëg ne Yàlla moo la gën a jegeñ sa bopp, nga yëg ne itam foo mën a toog Yàlla la gën a jegeñ sa bopp, nga di ko rus moom Yàlla subhaanahu wa taala say wax te mooy wax lu gërëmul, di ko rus moom Yàlla say jëf te mooy def lu Yàlla gërëmul. Nga yëg ne boole naag kiraaman kaatibin yaalamuuna ma tafaluuna innal abraara la fi naim wa innal fujaara la fi jahim, nga di ko dund. Yëg ne Yàlla boole naag ñaari malaaka yu tedd yu am yar am teggin. Malaaka yi dañu yaru. Malaaka mi lu ne nit soo dee wax léeg-léeg ci mbooloo, looloo sob Yàlla. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ca mbooloo mën naa ñàkk yar, doo àggal wax ja mu dog la. Malaaka nag alxuraan dafa wax ne laa yasbiquuna bil xawli wa hum bi amri yaamaluun. Dañu yaru ñoom malaaka yi bi du njiitu Yàlla ci dara, dañuy bàyyi ba Yàlla wax ñu def ko na mu leen ko waxee, fa mu leen yem la itam fa la ñuy yem. Kon ku Yàlla def nga nekk di ab jullit, yàggul nga jóge ci àdduna, àdduna kenn du fi sax, ku dundoon junni at it bu junnee jeexee day mel ne mësuloo ñëw. Waaye soo dee jullit, njulit ga wér, soo jigee ci àdduna da nga jariñu ba faw ba faw, ndax Yàlla du fi jóg. Waaye fa mu lay yóbbu muy àjjana, ñamu lay boole mooy yonentam yi ak wàllu Yàlla, dootoo jóg ci teraangaam ak yërmandeem ba faw ba faw ba faw ba faw, ba ci milliard d'années du tax loola jeex. Kon Yàlla na nu Yàlla def ay jullit. Sunu sët bii ñu Yàlla boole sarax ñoo ko bokk, Yàlla na ko Yàlla def dëgg dëgg jullit, Yàlla sàmmal ko boppam, aaral ko boppam, dimbalil ko boppam, jox ko martaba yu rëy, teraanga yu kawe ci di nekk ci àdduna. Yàlla ñaan la ko ci sa mbaax, sa tedd nga ci barki yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, barki wali Yàlla yëpp, barki lislaam ak la mëmb. Kon ñu jëm ci tudd mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Sant nañ leen yéen ñëpp, yal na Yàlla fay leen aw yu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Bismillah. Ah déet, sëñ Mbay, maa ngi lay ñaan pour ngeen tudd mbaa nga jox ma ndigal. Waaw, damaa juum. Ah, sëñ Kaasa. Waaw, maa ngi jégalu. Yow yaay kilifa nii ko sëñ Mbay waxee loolu. Bisimilahi léegi.
Bismillah. Ndigal li moom, wax ji moom, li may wax man, lépp wax nga ko ba yeggal. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Ma soxna mi ndey ma topp suñu bàyyi. Lu nu wax moo ñu koy waxal. Jox naa ko kàddu gi mu sant nit ñi, gërëm nit ñi ci barke Sëñ Tuuba ak daraja xalif bi ñu yaakaar.
Li nga wax mu ni soo waxaat leneen lu ëpp li nga wax. Te mbooloo mi bari na ci ñoo xam ne li ci ëpp dañoo bari ay yitte lool, te yëf yi xaw naa naaj. Kon nan ci daal di jublu rek. Jox nañ leen digal, Kaasa jox na leen digal, Mbay Joor mii nga xam ne mooy rakki Kaasa, man ma seen jaam rek, jox nañ leen digal nga tudd.
Kon nag Jóob, yàlla na Yàlla fay yi, dégg nga, xaaj ma soxna, yàlla na Yàlla fay li. Bisimilah, kon caare ñëwal. Mbokk yu tedd yi, di góor di jigéen di mag di ndaw, ñu ngi àndaat ak mbokk yi fi teew di dellu di saxalaat lottu gi ak télé gi ci santaat sunu borom tabaaraka wa taala, cant ga nga xamee ne jaadu na, yell na, war na ci mbaaxam ak tedd ngaam ak jëfam yu rafet yi le ak teraangaam yi nga xam ne bokk na ci sunu sët bi le fa tabaarakallah. Ñu tudd nañu ko di sant Yàlla ci tur wi, ndax loolu la Yàlla tudd ci azal. Baayam tudd na ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Mouhamadou Diop, Mouhamed Diop. Waaw, ñu ci sant Yàlla bi ko Yàlla xiiree ci loolu le, def ko ci xolam ak ci xelam, ndax loolu la muy tegtal rek mooy cofeel goo xam ne Babacar am na ko ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man de tur wi neex na ma lool. Dinaay jéem di wax ne fan yi su ma sañoon 3 at yëpp danaa ko wax, mbaa lu ko jiitu sax, doom ji ñëwati ci àdduna ci tudd ko yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonte Yàlla Muhammad saxal na ci xadis yu wér ne ku ma tuddee doom ngir bëgg maak sopp maak wormaal ma, dinaa la ramu yowmal xiyaam, ramu doom ja. Kon loolu àdduna àgg na foo xam ne ku Yàlla sarax doom def ci sa xol loolu le, war ngaa sant Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ñu bokk jàng faatiha, kenn ku ne ci mbooloo mi jàng salaatul ba mu man salaatul faatihi, jàng ayatal kursi yi, jàng inna ansalnaahu li ilaafi xuraysin, lixlaas, falaq ak naas, salaatul faatihi. Ñu yéene ko sant Yàlla subhaanahu wa taala, ñaan Yàlla sunu sët bi di Mouhamed Diop, Yàlla na ko Yàlla jubal, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla barkeel ci barke alquranul karim, barkeb sallallahu alayhi wa sallam, barkeb ay baayam ak imaam ak i sëriñi baayam, mu tàmbalee ci Seydi El Hadji Malick, Yàlla na ko Yàlla gërëm ak lu mu jur ak njabootam, Mawlana Cheikhuna Tidiane Sërif radiyallahu ak lu tënku ci moom, Waaye ci barke wëlu Yàlla yëpp, barke lislaam ak mboolem ñi nekk ci lislaam, jullit ñëpp nit Yàlla lañu. Dañu laajoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko kan mooy waliyu Yàlla? Te yonent Yàlla Muhammad kenn du ko waxul lu mu waxul. Mu ne al mu'minuuna, mbooleem ñi gëm Yàlla, Yàlla na ci Yàlla boole. Mbooleem ñi gëm Yàlla ak fu ñu mën a dëkk ci àdduna ak fu ñu mën a nekk te ngëm Yàlla ga wér, waliyu Yàlla lañu. Bépp jullit bu gëm Yàlla te ngëm Yàlla ga wér, shahidallah boo tisul bi tam loolu mooy dëgg. Waaye dafa am ñun nu ñu yare ba ku ci téyeluwul yam ca loola da nga génnee ku bokk koo xam ne Yàlla dugal na ko. Bépp jullit bu gëm Yàlla, sëg njam Yàlla wér, nga nekk ci diine lislaam, waliyu Yàlla nga. La ca des nag waliyu tolluwuñu ay daraja ak martaba. Yàlla na ko Yàlla boole ci waliyu Yàlla yi am cër bu kawe ci diine ak ci àdduna. Kon xaaj Kaasa, xaaj Mbay Joor, xaaj ma soxna, sëñ Alaaji Jeng, sëñ Mbay Géey, sëñ Alaaji Ibra Jeng, ba ci sama doom jile Mor Diop, yéen ñëpp, Abdou Diop fa tabaarakallah, El Hadj Pape Dieng, doomu aadama nag matul. Sant nañu leen, gërëm nañu leen. Mouhamad Diop mii, Mouhamad Diop, yàlla na ko Yàlla jubal, yàlla na ko Yàlla barkeel, yàlla na ko Yàlla jox cër ya gën a rëy ci diine ci àdduna. Ak ñëwam ci àdduna yàlla nay njëriñal àdduna yëpp. Ak ñëwam ci àdduna yàlla nay njëriñal lislaam bi ak yokkuteeg lislaam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaar alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.